Waa Pastef yëpp ay dëmm lan, parce que bët boobu ngeen ñu yàgg di xoole. Kon léegi lan moo tax tey ngeen bëgg a bokk ak dëmm yi nekk dañ leen di lekk?
Adji Sarr daal li mu wax leer na. Ousmane Sonko da koo ñam, ñamaat ko, ñamati ko. Ousmane Sonko bu dee ñu jël ko suuli ko jéng bàmmeel bi. Où est le problème? Ñi ngi ci kaso bi, ña nga nu mu tuddati, ña nga infirmerie Rebeuss, am na infirmerie. Bu fekkente ne dafa feebar nañ ko yóbbu foofu, bu deewee ñu jël ko suuli ko ci wetu boppam.
Mais Cheikh bi sooy wax.
Nit la boo xamante ni ku am courage la. Ginnaaw bi Ousmane Sonko reyee 14 personnes yi nga xamante ni ñoom la rey mois de mars. Adji Sarr lépp loo xamante ni gis nga barigo bu yëngu, barigo bu def du yëngu. Su ko neexoon fu Sonko génnee wax mu génn wax, mais ku téye dara doo bëri wax. Man li ma teg sama bët, li tax Sonko di cëppi cëppi bañ koo waxuma procédé confrontation rek ak ku rey Sonko moom la yemale. Laaj nañ ko est-ce que am nga document buy firndeel ni dangaa war a dem Sweet Beauté di maase wu?
D'accord.
Defu ko.
D'accord.
Kon daal sénégalais yi ñëpp commencé na noo xam ni mooy mythomane bi gën a mag Sénégal. Dafa war a arrêté te xam ni dëkk bi ñu toll fetal, maanaam ñuulal sa nawle du la tax a weex, weexal sa nawle du la tax a ñuul. Kon daal ñoom seen bogo jolle bi ñu namm ci seen jëkkër moo leen ñor ba tax ñu ne nañ leen indilwaat seen jëkkër ñu faj ko. La lañ koy fajee? Seen jëkkër tànnu leen, Sweet Beauté la doon tànn dem di fa faju jee. Ñëw ñoom ñu ne nañ leen delloo seen jëkkër. Xanaa bakkanu Ousmane Sonko moo gën a compter bakkanu ñi nga xamante ni dañoo nekk ci kaso bi ak bakkanu ñi nga xamante ni seen jëkkër moo leen rey. Ñoom mënuñoo maîtriser seen jëkkër ba seen jëkkër bàyyi leen dem naan Adji Sarr soxna si day sol sax nuisette bu rouge mais neexuma sa bosoma neex nga ëlbatikuwaat taxaw. Ka Anna Diamanka bari na ci liveur yu nekk bitim réew ak ñoom ñëpp moo leen di jox yenn information yi. Anna Diamanka li tax muy bu génnee di muuru da bëgg suy demee si nit ñi bu defee bopp neen doo ko xàmmee. Mais Anna ñun xam nañ ko, c'est un voyou. Li tax mu ne day lancer appel à préalable, koo xamul noo koy lancer appel.
Non mais def dégradé loolu défini wul.
Mais nay wan nit ñi ni mel. Mais jarul ngay génn, mais jarul ngay génn taxaw naan da ngay solu comme Ibadou di wan nit ñi ni nii nga mel, melu noonu. Anna voyou la.
Mais loolu choix am la, c'est-à-dire man Bugguma.
Bandi la.
Cheikh Gadiaga, jàmbaar, yow da nga yaakaar ñun dañ la fàtte wala yow sa sëriñ daf la jox benn ndombo boo xam ne dañ la demal nga essayé ko ci patriote yi? Fii fàtte dafa xajul. Ñun xam nañ la, xàmmee nañ la bu baax a baax a baax. Kon moo tax sa yi ngay def nii actuellement dawul sunu yaram, parce que dañ la xam, xam ni nga daan doxee ak di ko waxee ak position yi nga xam ne daa nga ko jël di dal ci kaw Ousmane Sonko, di défendre Adji Sarr. Lépp kàddu yu bon yoo xalaat ci lu ñaaw nga wax ko Ousmane Sonko fii. Vidéo yëpp laa jël dagg ko, war leen ko tegal lépp ngeen déglu ko. Sama gars yi, kii mooy Cheikh Gadiaga. Fan yi boo leen seetloo da ngeen koy gis mu dem ci plateau yi, nee na yaay day dal Ousmane, day dal kii Macky Sall ak ñi mu àndal di défendre Ousmane Sonko. Te lu yàggul dala moom moo ñu fi jiiñ lu nekk, ay violeur, ay bandi, reykatu nit. Loo xalaat ci lu ñaaw kii wax na ko Ousmane Sonko. Billaahi wallaahi taalaay. Moo tax bu ma demee nag man ba gis muy toog ci ay émission yenn patriote yi di ci barre sax ba koy jël di ko partage waat, te mooy jaaxal parce que man dama ko xam. Moo tax yi muy def nii dawul sama yaram. Doomu aadama da ngay diiñ, nga gëm sa bopp ak lu metti metti nga des ak sa ngor ki nga doon àndal démb. Bu mu naqari tey rek nga ne danga koy bàyyi. Yow yaay genre nit yi nga xam ne que ni du ngeen contrer nu nguur, da ngeen di ñëw bëgg a taxaw taxawaayu ñaaxarañ loo, mais yooyu du fi amee parce que ñun dañ la ko dul may, duñ la ko may de. Li Ousmane Sonko nag di def ak Diomaye Faye, loolu ñun suñu yoon ñëw ci. Su la neexee mën nañ la fal, su la neexee mën nañ liggéey ak yow, mais ñun bépp bukki bu fi ñëw sàngoo deru bëy, dinañ jël deru bëy bi sànni ko fële, wan ne sénégalais yëpp ne yow bukki nga, te yow bukki nga. Yow bu say pexe juboon heure bi Ousmane Sonko waxuma la kaso de, dee na bu yàgg. Amul loo fi waxul Ousmane Sonko, waxoo te yamoo woon ci moom. Même Anna Diamanka lu nekk wax nga ko fi, bandi la, day dégradé bopp bi, dafa na mu ay wax yu salte yoo xalaat wax nga ko. Te ci fin vidéo bi dinaa leen tegal vidéo bi mu nekk lépp ay vidéo VAR, ngeen gis ay waxi démbam ak lim commencé di wax tey, yan position la commencé jël di jege Ousmane Sonko ngir bokk. Aay woon kenn quoi, mais du genre ñun du teef ku fi ñëw dañ lay fàttali sa démb. Lii daf leen war a xamal ne que jëf ju baax rek moo am solo. Yow amul loo deful ngir Ousmane Sonko dee ci kaso bi, amul loo deful ngir Ousmane Sonko taq ne Adji Sarr moo violé Adji Sarr. Tey ngay ñëw fii naan Da ngay jéem a jege, da ngay jéem a bokk, alors que yow démb yaa ngi doon jiñ ay dëmm. Léegi nit ki nan nga ko mën a jiñ démb démb, tey nga ñëw bëgg a bokk ak moom benn nekk, dan lay lekk. Nit da ngay diñ ak lu métti métti nga des ak sa ngor. Ki nga àndaloon démb bu ko bàyyi, ndax lan? Lan moo tax nga bàyyi Macky Sall? Pour lan? Lan moo tax ngay ñëw di ñu jege? Man ma gisee man ngay dal ci waa APR yi, affaire yi dafa ma jaaxal sax. Ma ne waa kii du Cheikh Gadiaga bi nga xamante moo nekkoon APR di dal Macky, kii nu tuddee Ousmane Sonko ak patriote yi. Tey moo ñëw mu ne moomee yaay day non gars yi da nga neex quoi. Affaire bu fekkee nag sa sëriñ bi daf la jox ndomb booy ese, nee ko baaxul, demal nga xooliwaat beneen sëriñ. Fii kekk la de sa waay, wallaahi asim, te benn nen duñ ko fi may mu bonde. Gars yi nag ñoom seen affaire la, su la neexee nan la fal, su la neexee nan la def lu la neex, suñu yoon newu ci. Mais ñun bukk bu fi sàngoo deru bëy dina ñori deru bëy wane Sénégal yëpp ay bukki ngeen.
Monsieur Gadiaga, le silence de Macky Sall, coow li bëri na.
Mais leer na. Autorité marocain yi ñoo ni ko boo noppiwul dañ lay delloo sa réew, c'est tout. Moo tax Macky Sall changé numéro WhatsApp am, changé numéro yi mu amoon yëpp.
Macky Sall dafa changé numéro.
Mais bien sûr, mënul nekk Maroc bëgg a taal réew bi. Ministre affaires étrangères bu Sénégal dafa bind lettre wane ni coow yeeg ñi ñuy ruux ci ginnaaw ak nga taxaw sëñ bi di sànni ay vocal ak benn président 1962 ba léegi moo fi ñàkk personnalité, ñàkk maanaa comme Macky Sall. La ko Ablaye Wade waxoon, nit ñi ñi ngi koy commencé gëm. Ba ma demee seen village, nee nañu kii dañ leen doon tam. Loolu wax jooju wax ju ñu war a tenir compte la. Ablaye ba mu ko waxee dañ naan dafa naax, dafa dof, mais wax jooju, waxi Ablaye Wade jooju, ku yebu jël ko rek taftale ko di yónnee ay audio, di def ay vidéo, di def ay vocal, mel ni yow koo xam ni da nga excité ci ancien chef d'État.
Ah, wax yooyu Mais kii yore
Abdou Diouf mi ngi dem Congo, mi ngi dem Côte d'Ivoire, mi ngi dem fu ne ci àdduna bi. Kenn mësul gis Abdou Diouf benn nit dugg ci avion saaga ko. Te pourtant Abdou Diouf am na ay événements yu mu fi assisté, ay sept policiers dee ci Moussa Sy di ñu jàpp leen dugal ci kaso bi, 1000 personnes.
Mais 3 at yi moom.
Comprendre nga.
C'était beaucoup plus.
Non, dafa Tey bu yooyu yëpp amee, amul lenn lu Macky Sall war a def lu dul toog Maroc bëgg a taal Sénégal.
kii ko yow. Oui.
Mais du ko def. Tey mi ngi nii, pour mu génn sax erreur la, day nëbbatu def lu nekk. Tey am na ci ñu bari ñoo xamante ne arrêté na.